Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fay mën a nekk, ñoo ngi lay ziar, di lay ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaatu, defar àddina ak alaaxira. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla nag, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fay mën a nekk nag, ñoo ngi lay ñaanal, rawatina ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Di wax ne Daaru Salaam Sifaahu dina seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Am te Daaru Salaam Sifaahu dana defar ay ndombo yu dox ci kaaraange ak bayre. Tey nag dañ leen lii lañ leen andil, muy latif. Yaa latif, lii latif la, mais latif gis nga niñ ko bindee, nii nga koy bindee. Lii nag pour xaajo ko tax a jóg, aajo ku am aajo. Lii mooy la ñuy wax baytu xaal. Fii ngay bind li nga bëgg, yaa xam lu mën a doon, fi nga koy bind. Boo ko bindee fi pare, nga def gis nga 129 mooy limu latif, nga multiplier ko par 10, mu jox la 1290. Moom nga koy wérd saa boo xëyee ak ginnaaw boo jullee gee ba pare. Léegi desaa diggante bi nag, boo ko julli wérdee suba gi, julli tisbaar, da nga koy wérd li 129 rek. Takkusaan nga wérd ko 129, timis nga wérd ko 129, gee daal nga koy wérd 1290 ak suba ginnaaw boo julli suba pare. Ginnaaw boo julli suba pare da nga koy wérd 1290. Ginnaaw boo jullee gee ba pare nga wérdaat ko 1290. Boo jullee tisbaar nga wérd ko 129. Boo jullee takkusaan nga wérd ko 129. Boo jullee timis nga wérd ko 129. Kii nag boo ko bindee nii moom ba pare, ñett nga ci bind, ñett. Benn bi danga koy def sa kalpe, beneen bi danga koy def saafara, boole ko parfum boobu mul alcool, di ko diwoo, di ko laal. Beneen bi danga koy def ci sa ron di sijaar bi ngay jullee, di ko sikar. Muy ñett. Ne ko baax, ñett nga ciy def yu mel nii. Boo defee ñett yi, fii ngay bind soxla si nga bëgg. Benn bi nga def ko sa kalpe, beneen bi nga teg ko fi sa sijaada fi ngay jullee, fi nga koy wirde. Beneen bi nga def ko ci butéel, def ci ndox, def ci parfum bu amul alcool. Saa boo xëyee nga di ko laal wala ko di ko wird. Boo xëyee 1290 ginnaaw boo jullee suba pare. Bu bëccëgee nga wird ko tisbaar, ginnaaw tisbaar nga wird ko 129, ginnaaw takkusaan nga wird ko 129, ginnaaw timis nga wird ko 129, ginnaaw gee nga wird ko 1290 yi ba mat diirub juróom-ñaari fan. Insha allahu rabbi, bu dee xaaja la rek, suñ borom ci kartam dana faj xaaja jooja. Yàlla nag ma nga nekkoon fa mu nekk ba léegi, waaye ñu ci bari bari ñaan da ngay seet ku taq neexut a ñaanal. Turu Yàlla li ci gën a gaaw mooy seet. Boo seetee ci bakkaar, moom seet ci bakkaar sax yombut, waaye da ngay góorgóorlu fexe set sell. Boo ñaanee Yàlla rek mooy la, waaye da nga xam ne nga jox turu Yàlla mun naa woonaa woonaa ñëwut, fekk booba moom ci boppam moo des, waaye Yàlla moom fa mu nekkoon ba léegi rek maa ngi fa. Kon ñaan leen ci tur Yàlla mooy leen. Latif mi nag, loo dégg muy riir ci jamono rek moo tax ma ngay wér latif. Latif mii koo fi dégg ñu koy coow rek moo ngay jëfandikoo latif. Maa leen seer baax, leen ñaan jàmm, gudd woon, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.